Ila Touba boo xoolee ca dëgg-dëgg ci gémmiñu kan la njëkk a génn ci àddina? Abdou Karim Wade. Bi ko Karim Wade di wax, amuloon projet wu autoroute à péage. Dañu amoon autoroute boo xam ne dañu ko doon jàppale ci suñu mbokki arab yi, ñu financé ñu ko gratuitement. Wala bu ñu demee ba li ñu mënta ñàkk a fay sax, boobaa xëy na mooy infrastructure yi ak ñi nga xam ñooy liggéey ci biir am personnel bi, boobaa xëy na nañu ko def 1000 francs. Waaye du lu ñu nanguwul mooy Sénégal gu am pétrole, am na gaz rek, saa yoo jëbee jubali ci àll, boo demee jox leen ba jox leen ma 2000 milliards, ñu daal di wàññi 2000 milliards, ñu 2000 milliards, est-ce que dañu ko may gratuit? C'est gratuit? C'est pas gratuit. Autoroute bi man boo xoolee mën nga ni idée bi lu baax la, ndax Touba war na ko am, ndax dëkk bi toll na ni dayoo dëkk bi toll na noonu. Mais coût bi lañ wax, coût autoroute Ila Touba du coût bu jaar yoon, ak càcc gu rëy da cee lalu. Donc mënoo ñoo sàcc endetté ñu ba noppi ne ñëw leen tàccu ma. Loolu mooy yëpp waa Touba, loolu laa wax.